Ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di jiital maanaam ci turu kilifa kër Soxna Faati Ja gépp di Sëriñ Taala Mbakke. Kër ga nag xam ngeen ne dafa taxaw ci ñeenti kër: kër Sëriñ Bachiru Mor, kër Sëriñ Mamor Pakala, kër Sëriñ Baara, kër Sëriñ Moodu. Ñoom ñëpp ñu ci bari teew nañu, ñi amul ngànt ñëpp teew nañu. Ki jiite délégation bi mënees na ca tudd sëñ Alxaaji Mbakke di xalifab sëñ Bas Mor ak Sëriñ Moustapha Mbakke moom sëñ Abdul Wahab moom sëriñ Abdou Dia. Ku ne xam ne sëñ Abdou Dia ni mu demee ak soxna Fat Dia, ñooñu mënees naa wax ñoo jiite délégation bi. Waaye kër soxna Fat Dia ñëpp ñi mën a teew, góor ak jigéen, teew nañu, teewal ña am ngànt. Mbokki taalibe yi aju ci kër soxna Fat Dia itam, ñoom ñëpp ñu ci bari teew nañu. Turandooy soxna Faati Ja itam ñu ci bari teew nañu ngir bis bi ñor leen. Kon nuyoo yi ñuy nuyoo siyaare ak ndokkeel yi jëm ci kër sëñ Abdou Lahad, jógee kër soxna Faati Ja ci turu kilifa kër gi di sëriñ Taala, ni ma ko waxee léegi, noo ngi koy teg ci loxol xalifa sëriñ Abdou Lahad di sëriñ Sidi Mbakke, di ko siyaare bu baax, di ko ndokkeel, waaye di ko jaarale ci sëriñ Xaadimu Nuur mi nga xam ne moo fi teew di doomi sëriñ Abdou Lahad ak mboolem sëti sëriñ Abdou Lahad yépp nag. Xam naa sëñ Abdou Lahad xam sax damay sëñ am sa jaxate xëy na mooy seen kilifa, mën naa koo teg ci loxoom. Waaw, man kay dama laa bëgg a def kilifa rek, bu ko defee nga seet yow ginnaaw, ndax foofu moom dooy bàjjee ni ñooy kilifa yi moo tax. Kon ñu ngi koy teg ci loxoom ak kon ñu ngi koy teg ci loxol njabootuk sëñ Abdou Lahad gépp, xax sët yi ñi fi teew, sëñ Saalihu, sëñ Sideek, sëñ Modum, sëñ Moussa Abdou Lahad ak ñi fi nekk ñëpp. Di sant sëñ Abdou Lahad Hamza toog sëñ Cheikhouna ak sëñ Moustapha Bass, ñoom nga xam ñoom lañ doon jokkool, ñu sonn ci lool wax dëgg yàlla ci coordination bi. Ñu ngi sant ñi fi, ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp nag, góor ak jigéen ak ñi ni topp ci jumtukaayu xarala yëpp. Di sant bu baax ci conférence bi sëñ Abdou Lahad ak soxna Mariam Jaxate mi doon def conférence bi. Moom xëy na fàtte na ko, waaye nekkoon na sunu muallima, jàngal nañu ca Al Azhar bu Thiès xilaal al aam dirasi 1994 95. Jamono yooyu sax sunuy nopp ci la am borom kër, waaye ku jàmbaare la woon. Conférence bi am na solo lool soxna Mariam, ni nga ko waxee. Sëñ Tuubaa am na ci jigéen ñi ñu mat sëkk misaal, doy nañu sëkk exemple. Ñi mu tudd rek buñ ca jaaraatoon, soxna Aminta Lo way jur Cheikh Moustapha, bi mu wàcceb liggéey fii ci Touba, ci sancub Touba bi ci la wàccub liggéey. Am na ci sëriñu kokki yi ku ñu wax sëñ Mouhamad Mariam Diop, dafa ñëw di ko jaale si sëñ Touba. Bu mu ñëwee sëñ Touba da ko woon àlliwa jim ko daa jàngale xam-xam, booba téere yombut, ne ko benn bind moo ko dese woon ci risaala. Te muqarrar bi ñuy jàng fii xam ngeen ne ku àgg ci risaala daanaka boo déggee la nga jàng bokk nga ci boroom xam-xam yi. Soxna bu sa ni mu ko waxee, Matlabu Shifa siiw na ci ne moom la ko sëñ Tuubaa doon dicté mu di ko bind, ndax booba mënta bind ngir tawat, kon jàng na. Soxna Faati Madu Maam Jóob waaye jur sëñ Bachiru, risaala bi sëñ Tuubaa bindoon bi muy ne ci géej gi di ko bind ay waa Kokki di leen xamal ne yëg naa ne sëñ Bachiru feeñ na, ma ngay wax baayam sëriñ Madu Maam naan ko na nga farlu ci jàngal ko diineem, ndax naroon naa ko te danaa ko def. Loolu wane ne kon ni ko taxawaayam, maanaam jigéen ñi am njàng ni mu ko ñore woon ci ñoom. Ba ci soxna Mariam Jaxate mii tudd na ko, waaye juru sëñ Abdou Lahad. Dégg naa ci sëñ Fàllum sëriñ Souhaïbou bu mu wax ne sëñ Souhaïbou bu nee na ko, donte bi soxna Mariam di wàcce booba tuut tànk la ci saaxir, nee na waaye nee na ko mokkoon daanaka saaru alaate ka xawoon naa koo mokkal, te ci ñaar ñum doon jàngal laa koy déggee ba mokkal ko, muy ku ñuy wax soxna Busa Njaay ak soxna Sukkay Bey.
Kon loolu wane na ne soxna Maram Jaxate itam yoon woowu rek la jaaroon. Soxna Aminta Amar, am na boroom xam-xam bu mag bu ko tuddoon, ñëpp xam ko, nee na Masaalikul Jinaan moo ko ko jàngal, te Sëñ Tuubaa ko ko jàngal. Loolu la wane ne jigéen ñi. Waaye bu dee ci wàllu tërbiya itam, wàllu xidma, Sëñ Tuubaa am na jigéen ñoo xam ne tërbiye nañu xidma ba àgg fa góor ñu àgg. Danaa ci tudd kenn ku ñuy wax soxna Faati Kure Ture. Soxna Faati Kure Ture, mbokkam soxna Penda Ture, bokkoon na ci waa Barsax. Soxna Faati Penda Ture dafa ci njëlbéenug yooru murit ca Mbàkke Kajoor, dafa géntoon ñu wan ko Sëñ Tuubaa ak mbiram. Xam nga Sëñ Tuubaa jamonoom ñëpp ñoom la Yàlla tegtal Sëñ Tuubaa jamonoom ñëpp. Dalla alayya al ulama wal awliya man la yazaalu quwwati wa hawliya. Boroom xam yeeg nit Yàlla yëpp nee na moom la leen Yàlla tegtal. Soxna Faati Kure Ture ba mu géntee gis Sëñ Tuubaa, daal di laxas dem Mbàkke Kajoor, fekk ko fa, jébbalu ji. Booba soriwul 15 at. Sëñ Tuubaa delloo ko, ne ko dellool, nangul ko njébbal gi, jaayante gi, waaye ne ko dellool nag. Ba mu delloo, ba mu jur amee ab taawam, dafa laxas fekkewaat Sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor. Ndax ba mu ko gisee gis bu jëkk rek, ba mu dellusee, daanaka dafa génn ci nit ñi, nekk majzuba, maanaam Yàlla rek na ci nekk yitteem. Ba mujj dañ koo ber sax, di ko beral añam ak reeram. Ba mu amee ñaareelu doomam, mu ñaan baat ne fasatul yéene liggéeyati kenn ko dul Sëñ Tuubaa. Fekk ne sëñ bi jóge na Mbàkke Kajoor ba tuxu si Tuubaa, mu ànd ak ñaare doomam yooyu ñëw Tuubaa gii di tër bi yow di xidma. Tàgguwutuk Sëñ Tuubaa benn yoon ba ni sëñ bi xanaa yoonu géej gi rek ak gànnaar, waaye dem na ci yéen Jolof ba Njaareem. 1933 la wàcc. Bi sëñ bi wa ñibbisee, mu dem jaayante ak Cheikh Moustapha. Ku déggoon sëriñ bi la. Sëñ mas na koo laaj ne ko: "Xam nga luy diine?" Mu ne ko: "Diine mooy wattandiku lépp lu lënt, lu la leerul rek nga moytu ko." Sëñ Tuubaa mas na ko ne: "Waxal jigéen ñi ne leen nañu moytu jaxasoo góor ñi, ndax sawarakat boroom musóor yaa fa ëpp." Soxna Faati Kura ne ko: "Xanaa amul boroomi laafa?" Mu ne ko: "Boroom laafa ya kat, boroom musóor yaa tax ñu dem fa, boroom laafa ya fa dem." Loolu Sëñ Tuubaa mas na ko wax soxna Faati Kura Ture moomu. Moom fii ne dafa cheikhoon, cheikh ne magi murid yëpp rek am ñu jaayanteeg moom mu leen tërbiya. Kon loolu la may wane mooy cër yi Sëñ Tuubaa di séddale moom, góor ak jigéen a ci am. Loolu kon doy na ab soññee ci góor ñi. Nga dem nag ca fam ko tàmbale, ña ca kaw, soxna Mariam, soxna Asiya, ba ci ñi leen mujj tuuti, soxna Khadija, soxna Aïcha, soxna Fatima, ba ci ñi leen mujj ñooña. Am na ku ñuy wax Mahada bintu Abdillah, am na ku ñuy wax Sirin, am na ku ñuy wax ak Rabi Adawiya bi nga xam ne ñëpp dégg nañ ko, ñoom ñëpp di ay nit Yàlla. Ba ci nag ñu mujj ñi ma tudd léegi. Kon waxtaan wi, soxna Mariam, am na solo lool, bari na ay bind yu ci génn. Sëñ Abdou Lahad, jërëjëf. Noo ngi sant bu baax sëti Sëñ Abdou Lahad yi nga xam ne ñoo woote bis bi jagleel ko soxna Faati Ja. Ba nuy jógee ca kër ga di ñëw, xol yu sedd yi ñu àndaale néew na, néew na fu ñu ko yóbbaale ci woote yi ñuy woote ngir ñuy wuy jël soxna si. Ndax ñaar yi moo tax. Bu njëkk bi mooy Sëñ Abdou Lahad ci boppam, ni mu toll ak ni mu war a toll ci xoli murid yi. Shahadaat yi ñu doon def ci waajtaayu màggal gi, ñoom Sëñ Abdou Lahad Bousso ñi commission culturelle bi doon ko amal, dégg naa ci maître Madické Niang mu wax lu am solo. Benn baat dafa ne Sëñ Abdou Lahad yoonu murid amul payam. Wax ju gàtt la te am solo lool. Doy na ci sëkk rek nii mu def Touba, Touba ni mu ko liggéeyee ak ni mu ko defaree. Dafa ne Matlabul Fawzayni rek la jëloon moom, daa ci liggéey li mu liggéey ci Touba lépp, na ko Sëñ Touba bëggee woon rek mu defal ko ko noonu. La ca gën a fes bokk na ca tere yim tere woon Touba, te loolu di wor may dëkk bi, ñëpp war cee taxaw. Sëñ Touba dañ ko war a waggar. Ñett yi Sëñ Touba tuddoon ca téere ba: fujuur, fisq, baatil, lépp lu naqare Yàlla ak lépp lu amul njariñ ñu mu tere ko ci dëkk bi. Wal taxmi daari anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Sëñ Abdou Lahad teg gar bakkanam, wax loolu la waxoon, teg naa ci sama bakkan ba loolu lépp dañ fi. Loolu dong bu ko defaloon Touba, ndax Touba kat dafa yittee leen Sëñ Touba. Am na ci waxtaanam yi mu def moom Sëñ Abdou Lahad, wax ne woon na ne sëñ bi ñetti yitte lañ ko xamaloon ci àdduna, amatum ñeenteel. Murit yi ko topp yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom. Mu ne kenn ku ne wan na la ci boppam, defal la loo xam ne bëggoo di sa morom. Loolu jamono jii rek mën nga koo dégg fii ne kenn ku ne sa maam, boo waxtaanee maamam ba àggal, da nga naan bu Sëñ Touba jàllee moo ci topp. Loolu defaru Sëñ Touba rek la.
Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko, kenn bëggul di sa morom. Mu ne ba ca topp mooy alquran. Mu ne ñetteel bi mooy Tuubaa gii nag. Kon ñetti yitte dong ci àdduna bariwut, waaye ñetteel ba ne mooy Tuubaa. Kon nag sëñ Abdou Lahad li mu liggéey ci Tuubaa rek, buñ ci amoon mu doy sëkk. Liggéey boobu nag la sëñ Muntaxa di wax bu mu laal suuf. Tere yooyu sëñ Abdou Lahad tere woon ci Tuubaa wóorut a laal suuf. Mi ngi jege suuf nag, ñu baree ngi seetlu loolu ci dëkk bi. Ñëpp ci am masuuliya nag, waaye waa kër sëñ Abdou Lahad moom kenn ëpp leen ci masuuliya, ndax sëñ Abdou Lahad ab liggéeyam la. Loolu ñoo ngi leen koy fàttali. Bokk na ci loolu mooy benn bi ma ne moo tax ñu ànd ak xol yu sedd bi ñuy wuy si. Benn la. Ñaareel bi nag mooy diggante sëñ Abdou Lahad ci boppam ak kër Soxna Fatja. Diggante kër sëñ Abdou Lahad ci boppam ak kër Soxna Fatja. Danaa joxe menn misaal rek, menn misaal tudd ci kenn rek mu yóbbaale ci des. Mel na na sax daayira bi am na luñ ci xam, ndax kayit yi ñu doon joxe gis naa ci kaw nataal ñu def sëñ Abdou Lahad ak Sëriñ Bachir Mor. Kon am na lu muy junj loolu muy seen diggante. Ndaw yi da daan tegaloo ci biir kër gi, bëkk nekk sëñ Abdou Lahad yi, koo ci waxaa rek mu ne la sëñ Bas mas naa ko wooyi. Am na ci ko saf xorom sax koo xam ne day wax ne sëñ Bas moom lu mu néew ne wooyu naa ko junni yoon, loolu lay wax. Li alquran di wax summa arsalna rusulana tatara, mën naa ko misaale ndaw yi sëñ Abdou Lahad ci kër sëriñ Bass Mor. Amoon na xaas, mu amoon xaas lool ci sëñ Abdou Lahad. Mas na maa won mbubb moo xam ne dafa ne ma mbubb mii de ba mu ma koy jox mi ngi ñaq tooy xëpp. Nga xam ne maanaam mbubb maa ngi ñaq tooy, mbubb maa ngi tooy xëpp ak ñaqu sëñ Abdou Lahad, da ko summi rek jox ko. Loolu wane woon na seen diggante. Li muy doon doon kilifaam, ndax nijaayam la, ndax soxna Fatja di baayam, ndax sëñ Mor Soxna mi ko jur mooy taaw Maam Mor Jaara, te ku ne xam na Maam Mor Jaara rek sëriñ bi ni ñu demee. Di sëñ Tuubaa ci moom, ànd ak loolu lépp da ko nawloo woon. Sëñ Abdou Lahad dafa nawloo woon sëriñ Bass Mor. Daana séq ak moom mbiri biir yoo xam ne njabootam gi, doom yi boppam yi ñu ci bari xam nañ loolu. Ku ma ci toogal ñaare dana junj loolu. Daana ko kër sëñ Abdou Karim Fall gee mu daa fatu, daana ko fa yóbbaale dafa toog moom lu bari. Waaye nag moom dafa bokkoon ci ñi ñuy wax sudurul ahraar quburul asraar, ñi nga xam ne seeni dënn mooy ay bàmmeel, mooy bàmmeeli secret yi, ci la bokkoon. Kenn mënutoon a xam lam daa seq ak sëñ Abdou Lahad daanaka. Bu ma nee sëñ Bas nag mooy sëñ Mamor Pakala. Sëñ Mamor Pakala, sëñ Abdou Lahad mas naa jëflanteeg moom noo xam ne koy wan ne maay sa lépp rek ngay jëflanteel, nga jëflanteeg nu mel noonu. Seen ñaar rakk yi, sëñ Baara ak sëñ Moodu, moom sëñ Soxna Fatja da leen a joxoon sëñ Abdou Lahad muy seenum sëñ Tuubaa. Te ñeenti kër yooyu ñoo composé kër Soxna Fatja. Kër goo ca dugg ci ñeenti kër yooyu fekk fa sëñ Abdou Lahad, turandoo sëñ Abdou Lahad. Kër sëñ Bass Mor Abdou Lahad amoon na fa, bu yàggut la wàcc. Màggal gii da koo ñoroon lool, bernde yu yaatu la ca daa def, ñun ñëpp ñu koy teewe ji, ñu koy defe ji ca moom. Yal na ko Yàlla yërëm. Kër sëñ Mamor Pakala, sëñ Abdou Lahad a nga ne toog. Kër sëriñ Baara Abdou Lahad a nga fa, kër sëriñ Moodu Abdou Lahad a nga fa. Kon kër sëñ Abdou Lahad moom, sëñ Abdou Lahad bari na cër yu am solo ci kër Soxna Faati. Sëñ Abdou Lahad nag, képp kuñ nettali siiraam, faaw dana am laaj buy samp ci sa xel, ab laaj bu nettali siiraam, aw doxalinam, nam daa def. Laaj bi mooy lan? Mooy li mu yanu woon, nan la ko àttane woon? Sëñ Abdou Lahad nan la àttane woon ni mu yanu woon? Sëñ Abdou Lahad xew-xew yëpp moo ko daa financé. Soxna yi moo leen di, moo koy tàmbale, moo koy yeggale. Mbooloo lay yegganalu ci këram, kenn ku ne bu ngoonee mu jox la sa soxna. Lay war ci seeni nekk moo ko daa def. Sëñ Abdou Lahad mooy am na kër yoo xam ne moo ko tabax, bu tabaxee ba nopp mooy yor njël ya. Sëñ Abdou Lahad mooy ngénte, mooy sarxal. Te ña moo yilif ku cay wuyu ji ngénte wala ngay wuyu ji sarax, léeg-léeg la ngay ndaw tele mbaa la ngay jaale moo la koy jox. Non, mi ngi noonu. Sëñ boole ci nee na néegu góor yi itam noonu. Loolu nag ak li mu daa defal ñi mbokkal sëñ Tuubaa, ñi mbokkal sëñ Tuubaa nga xam ne moom danga naan lu mu am ñoom la ko jox, góor ñi ak jigéen ñi, ba ci sëti sëñ Tuubaa yi. Seere yi ma doon nettali léegi, sëñ Sidim sëñ Abdou Xaadir dégg naa ko mu ne weeru koor sëtub sëñ Tuubaa bu am soxna mu dana la jox suukaru koor. Tabaski sëtub sëñ Tuubaa bu am kër dana la joxum tabaski. Tabaski noonu la ko toppee woon. Booleeg nag ummahatul muridin, waa barsax yi, mu yor leen. Bi ñu jógee njaaram, kenn ku ne fa nga ne mu la fay fekk la jox dundub at, mooy ñu sëñ Tuubaa amee woon. Bëkk na gi seenu njaboot Dañ daa jëli seen jël ñoom itam magasin bu mag boo xam ne am na ko ne magasin Mbàkke Jaxaat lañ ko daa jëli ji. Ñoom ñëpp di jëli, kenn kenn ku ne di jëli dundu bu weer. Booleeg nag otoy mbaar yi mu ne woon ci biir kër gi nga xam ne séddalay dund rek la ñuy def. Waaye kat boo xam ne ko ca marché ba amoon na ñetti mbaar bu nekk yaale di yóbbu dund, kooko nañ ko faale. Bu ko defee ak nag yi gaar nag, nit am soxla ñëw mu faj ko, ay gan ñëw mu def ca la ca war, ak ñiy laaj teg néew ji doole yi. Defe naa ba fi mu ne nii Sëñ Abdou Lahad gisoon nañ ci moom loo xam ne ba taarix musta nettali lu ne mel. Mbaaram mii ci biir kër gi, ñun am na jamono xam ne ay gone yu ndaw lañ, waaye danañ fàttaliku di fi jaar, ay lompañ rek la feese woon. Léeg-léeg sax nga dégg kuy waxtu muy jaar ci seen biir guddeeg bëccëg, dëkkoo leen, dëkkoo ñooñu, seen dara du manqué. Loolu defe naa kenn musta dégg ku ko def. Ku xaajoo ñooñu, xaajoo ci kenn sa biir kër rek yombut, waxuma laa xaajoo ci mbooloo mbaar mu fees dell. Nga xam ne ba mu fi jógee lañ dem seen yoon, kenn xamut ba tey anañu sax, kenn xamu ko. Sëñ Abdou Aziz Dabakh ca marsiyam ba wax na ko: kam min faqirin kaibin zaara manzilakum wa aba yashkurukum kam wa kam wa kami kam kam wa kam wa kami. Mu ne ñaata yoon li nit ku am soxla ñëw nga fajal ko soxlaam, bu buy dellu day sant. Am na ko ne am na weeru koor woo xam ne 30 toni ceeb, 30 toni pepp danañ ko séddale bis bu ne, wenn weeru koor. Fajar la ñu tàmbali bu bëccëg. Loolu Sëñ Abdou Lahad def na ko. Te loolu lépp nag, lii ma lim lépp, musta gàllankoor naal yu rëy yi muy naalal Sëñ Tuubaa, liggéey yu rëy Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad daanaka lépp moo ko def, ba ci jàngukaay bu mag bi Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Muntaxa àggale, ab naalam la woon. Ba mu koy àggale sax wax na ko keroog ba muy teg xeer wa, daf ne damay fas yéene àggale naalub Sëñ Abdou Lahad. Kon liggéey yooyu yëpp mu di ko liggéey, gàllankooru dara ci yii ma lim yëpp. Kon ku mel nii ak fa jamono tolloon booba, yoon wi melut nii, ku ne war naa laaj lii mu yanoon nu mu ko attane woon. Waaye ñaari tontu am naa ko ci. Benn bi, Alquran moo wax ne: wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifu. Sun borom nee na lu ngeen joxe ngir moom rek mu wutal ko. Waaye beneen tontu bi nag bu yàggut la ñëw, Sëriñ Muntaxa mii, te ci moom la ko jëlee, ñëpp dégg nañ mu nettali ko ba muy wax ak waa Tuubaa ca kanam. Ne Sëñ Abdou Lahad damaa ñëw ci moom bis, mu ànd ak man ba wéet, mu toog ne ma: dama laa bëgg a nettali wërsëgu murid yi fan la jóge. Day mel ne boppam lay tontul wërsëgam moom fu mu jóge. Won ko ne wërsëg ñëwul ci àdduna, wërsëg dëgg dëgg dëgg, wërsëg ñëwul ci àdduna, wërsëg àllaaxira la ne, bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun. Ne ko àdduna benn dërëm moo fi ñëw, benn dërëm. Xam nga dërëm ñeenti fiftin, juróomi fiftin la. Mu ne ko ñeenti fiftin yeeg tànk yépp rasulullahi ko moom, benn tànk bi lañ séddee. Mu ne ca ñeenti fiftin yeeg tànk yooyu, yonent bi tëlu ko fi 40 at yi amu ci àtte, te 10 at yim nekk Makka moom ñëpp xam nañ ne ci coono la ko nekk, ñeenti buntu xatal. 13 at yi mu def Madina yëpp ciy xare, ba atum juróom-ñeenteel bi nga xam ne boobu mi ngi ci mujjëm xaswatu Tabuk ci la am, kon tëlu ko. Nee na ñu aj ko ci ñeenteelu asamaan. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee liggéeyal ko nag liggéey bu tax mu war a jël loola, ñu jël loola ajji loola ca kaw jébbal Sëñ Tuubaa, te jëmul ëllëg la ko wax, jëmul ëllëg. Ci luñutu yi may luñu ci xasaayit yi, dama cee dajeek benn bayit boo xam ne benn bis wax ji nettali bi maa ngi ciy wax ak Sëñ Muntaxa bis ba ne ko dafa mel ne day gis naa bayit ci Nuuru Daarayni, nuru na ne lii la Sëñ Abdou Lahad nettali la Sëñ Tuubaa di wax. Ba ma ko waxee mu ne ma loolu kay lu leer naññ la, muy ala alladi awrathani al manafia bi idni baqin la yazalu nafia. Yonent bi, Yàlla julli ci yonent bi nga xam ne doon na le na ma doon na le manaafi yi ci ndigalul Yàlla. Kon loolu mooy wërsëgam woowee xaju fi, maanaam tëlu ko fi, ñu àjjal ko jox ko sëriñ bi. Sëñ Abdou Lahad daal kon moom ni Sëñ Muntaxa wax rek, karaamay Sëñ Tuubaa la, noonu la ko nettalee. Daal di ne xel mu rëy mu yaatu ci moom la yam, jikko ju rëy ju mat ci Sëñ Abdou Lahad la yam. Daal da cay teg lu rëy nag ne bis penc ma du fa yées kenn. Bis penc ma, Sëñ Muntaxa ne bis penc mi Sëñ Abdou Lahad du fa yées kenn, te bis penc ma ñu jëkk ñaak ñu mujj ñëpp a koy teye. Qul inna al-awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmi maalum. Kon loolu wax ju wax gënu ko rëy. Sëñ Abdou Lahad bàyyiwul dara ci liggéeyam, ba ci sëñ Bay Jaxate suufi bu mag ba. Sëñ Abdurahmaan Abdul Quddus rahimahullah day wax ne téere yañ daa jàngalee tasawuf yu jëkk ya, day mel na sëñ Bay Jaxate da ko wax ci ay wolof yu leer. Téere yooyu gis ngeen ne jàngale woon na ko ciy kaset, nga xam ne ba fi mu ne nii sax mi ngi tërbiye ay nit. Sëñ Bay Jaxate lépp mi nga jóg liggéeyub Sëñ Abdou Lahad la.
Moo tax am na kilifa guñ ma nat li sëñ Hamidun Lo ne danaa wax ne bu ma teeloon a dégg bande yi du ma jàngi xam-xam. La mu bëgg a wax rek mooy bande yi lépp a ngi ci. Ba ci ay xasaayit sëñ Abdou Lahad jàngaloo na ko bàyyi fi. Abdou Lahad Touré, sëñ Abdou Lahad Touré jàngkatam bu mag boobu, nee na ma sëñ Abdou Lahad daf ko ne woon bi mu demee ba ñàkk jot dogam yi mu daa jàng ci xasida mënatu ko, daf ko jàngalooy band ngir di ko déglu mu wecc loolu. Jàng na fulkul mashxuun ba mu jeex, diiwaanu nuuru daarayn, diiwaanul quraaniya jàng na ko. Ba ci bayit yi nga xam ne sëñ Tuubaa da ciy nettali di ci sant boroomam, ñu génne ko ber leen mu jàng leen. Fi mu wax dammani, fi muy wax dammaniya, akramani, radiyani, barakali, illa yaqaada, bayit yu ba ci nafaani, bayit yooyu yëpp mu ber ko génneloo ko sëñ Moustapha Sall, sëñ Moustapha Xasida ñoo ko seqoon ak yeneen kilifa xëy na ñu génneel ko bayit yi. Ak bayit yi nga xam ne sëñ Tuubaa da ciy wane li ko sunu borom fegal, lu mel ne yaqiniya, xafidani, sallamani ak lam yan xon yi nga xam ne moom siiw na, ñu bari sax lam yan xon yi la ñuy wax, waaye yooyu yëpp la ko jàngale woon. Lam yan xon yi sax nee na ba mu koy génneloo sëñ Moustapha Xasida daf ko wax lu yéeme, daf ko ne ba mu ne ko mu génneel ko lam yan xon yi ci xasaayid yi, ne ko loolu yomb na ndax lam yan xon yi njaareem da ko sëñ Tuubaa tàmbalee waxe njaareem, muy wax ju yéeme. Xasida yooyu sëñ Abdou Lahad moo ko daa déglul boppam guddi gu ne su fatoo rek taal band bi déglu. Sëñ Abdou Lahad Touré moomu nee na ma guddi gi mu wàcce bi liggéey ca belal fekk taal nag moom saa bu duggee taal kaset bi déglu xasida yi. Nee na damaa ñëw bi ci néeg bi xool ba magnéto bi mi daa dégloo, nee na xool band bi mu mujj déglu ngir bëgg a xam yan bayit la sëñ Abdou Lahad mujj déglu. Nee na ma arrière ko bay yam ci bayit bi mu mujj déglu, ma xam ne moo jeexal. Xam nga kaset boobu dañuy am ñaari face, mu ne face boobu ñu ko arrière nag bayit bi ma yem mooy fi sëñ Tuubaa di waxee wax boroomam naan ko defal nga ma ngërëm sa ngërëm te sama dund fegal nga ko lépp luy perte, fegal nga ko sama dund. Waajjahtani bi rida baaqin lahu karamun yaa man kafa umri maa fihi xusraan. Nee na bayit woowu la sëñ Abdou Lahad mujj déglu ci xasida yi. Loolu day mel ne kon day seere ak dundam. Mu seere soxna Faati Ja mii nag seere ci sëñ Abdou Lahad seere yu bari. Mas naa wax ko ñu wax Sëriñ Mor Faam te soxna Faati dafa xam sëñ Abdou Lahad moom da koo xam ci kanamam la feeñe, booba am na lu ëpp 30 at ba ni mu nekkee sëñ Tuubaa soxna Faati jàngi fi, kon xam na ci moom lu bari. Mas naa wax Sëriñ Mor Faam lu yéeme, daf ko ne sëñ Mor Faam ñu bari xam nañ ko ci kër gi. Soxna Faata Ja daf ko ne sëñ Abdou Lahad kawaram gu bari googu dey karaw wu ci ne ismullahi al azam la. Loolu soxna Faata Ja wax na ko bis. Am na bis boo xam ne dafa loolu soxna Fat Fall mi mu ko àndaloon mi ngi fii ci kër gi. Nee na dafa génn tàngal lu kafe yóbbu ci jumaa ji, naan lam cay fas mooy lu ko yóbbu njaareem. Boobu dafa war a dem njaareem nawete, dafa amoon i tool te boobu waruwaay yombut. Nee na ba mu ñëwee ci jumaa ji bay génn sëñ Abdou Lahad di génn di dox noonu rek génn. Nee na mu ne ko liñ bëgg lu ñu yóbbu njaareem nañ ko fas ca jëmm jee, ndax li ma dégg sëñ Tuubaa wax ko ci moom dégg mu wax ko ci kenn. Nee na ba mu delloo ci kër ga rek ku ñu wax Sëriñ Cheikh Fall guy gi yónnee ko oto di ko léemuloo, oto baa ko yóbbu njaareem. Kon nag bala ñoo jàll nu nit dañuy fas ci këram gii nga xam daana fi dëgg tànkam yu tedd ya, nun ñëpp sunu borom boole nu jéggal. Sëñ ba tey ci seere yi ñu doon def ci waajtaayu màggal gi, ginnaaw sëñ ba nga xam ne seere yi ko soxna Fat Jee seereel doomi sëñ Tuubaa yëpp loolu lañ ko seereel. Sëñ Siidim sëñ Abdul Qaadir nee na soxna sëñ Abdou Lahad bi mu waxee waxam jooju ci Abdou Diouf, nee dafa am ci bokk yi rek kenn ku ñëw sëñ Abdul Qaadir ni muy demee léeg-léeg rek ne ko moom de tey wax na lu ëpp, sëñ Abdou Lahad wax na lu ëpp. Nee na sëñ Abdul Qaadir tàng jóg ne bërit bàyyi ko fa, dem ab diir dellusiwaat ne ko sëñ Abdou Lahad du def lu ëpp du ko wax, ne ko tàllalal daat ko yeewi. Kon loolu ñoom lañ ko seeral. Bu ko defee nag moom la ñuy tënk soxna Faati Ja suñ jarbaat bële Cheikh Abdou Lo mi ngeen jëloon mu wax ci moom daanaka wax na lépp ci soxna Faati. Kon dañuy tënk la ñuy tënk it mënees na tënk la sëñ Abdou Lahad seere woon ci moom. Dafa na woon soxna Faati dafa bokk ca ñu jëkk ña bokk ca ñu mujj ñi, loolu la fa seere woon ci soxna Faati Ja. Kon Mbàkke Kajoor la feeñe, soxna sëñ bi tudde ko Fatima. Sëñ bi amoon na yeneeni Fatima, amoon na soxna Awa Buso, amoon na Fatima. Soxna Pend Buyo mi nga xam ne sëñ bee ko yoroon am ci soxna Fatima, jox ko Maam Mor Jaara mu am ci rakkam ya, moom it amoon na soxna Fatima. Waaye ñoom ñëpp nag moo ci mag. Soxna Fat Ja moo mag ci doomi sëñ Tuubaa yëpp. Ku ñu wax soxna Daba Mbay ci ñu ànd nekkoon ak moom la bokk. Nee na ma soxna Fat Ja nee na ko Cheikh Modou Moustapha bi muy feeñ boobu maa nga tollu am mayata, Amma yatasaaluun. Kon ñu 10 at yi ñuy wax ne booba am na ko, kon moo leen mage lu baree bari. Waaye ànd ak loolu lépp da leen a jàppe woon Sëñ Tuubaa. Doomi Sëñ Tuubaa yëpp naa joxe mel ni misaal moo xam ne sëñ Saalixu Touré bu Cees moo ma ko nettali woon, yàgg na. Nee na moom fekke na ko, fekk na ci njaareem sëñ Fàllu ñëw fa taxaw buntu kër soxna Fat Ja. Soxna Fat Ja bëgg a génn, ñu ne ba ñu ne sëñ Fàllu riir mi bari, sëñ Fàllu daal di del daal départ. Bi soxna si génnee ñu ne ko dem na, mu laaj fa oto bi taxawoon, ñu wax ko ko fa ruuy oto ba taxawoon, mu tibb ci suuf say sotti ci kaw. Defe naa ba fi mu ne nii loolu gis ko ca àgg yombut positif boobu. Ba tey ba ci doomi sëñ, ba ci magi taalibe yi ay bokk lañ, dañuy wax bëgg wax ju leer rek, waaye ñëpp bokki lañ, waaye ngir wax ji leer kibaarul muridiin ñoom sax da doon xeeñ ci ñoom sëñ Tuubaa. Dégg naa ci sëñ Moodu Xayri Jaxate mu ne sëñ Abdou Jang Balla Faali moo ko ko nettali. Nee na ko sëñ Abdourahman Lo booba ña ngi ca daara ja, daaree sëñ Daam, dafa am bis mu am yéere yu mu koy jox ngir bëgg ñu laabalal ko ko, fóotal ko ko. Mu ne ko demal yutal ma ko soxna Faati, ñu fóot ko. Kooko jaawale ko yut ko soxna Fat Ja, fekk ma neen soxna Faati la koy wax. Soxna Fat ji nee na yemul ci fóot ko, waaye dafa tànq ca póotin ma naan, ndax ñaq wi ñaq koy liggéeyal sëñ Tuubaa la. Nee na sëñ Daam ba mu ko yëgee am ci lu ko metti, daal di jël ëpp këll, këll bu ñaaw, ne ko këll bi ba fi bàyyam jaaree jógee Jolof jëm jaarim dafa fanaan sama kër, ci la ma ko joxee ba fi mu ne laalaatuma ko fi. Waaye ba mu ñëwee jox ko soxna Fat Ja, mu ne soxna Fat Ja daa xam li sëñ Daam jublu, mooy ñaqam wi la bëgg a nangu. Nee na mooy mu ubbi gaalam génn ci kaala goo xam ne sëñ Tuubaa ko ko joxoon, ne ko moom it ne ko kaala gi sëñ bi ma ko joxoon, mu it joxoon na ko ko. Loolu da ko bëggoon nax ci murit, fekk soxna Faati it xamul ne soxna Faati Ja madrasa la ci murit. Sëñ Tuubaa nit daana jàng ba noppi mu ne ko demal ci mu jàngal la taalibe. Kon daara la ko sëñ Tuubaa defoon. Kon soxna Faati, soxna Ja Ture mi way juróom am Balla Aysa jur yaayam, kon moom sëñ Tuubaa baayam la, nijaayam la. Noonu la demee ci sëriñ bi. Waaye ànd ak loolu lépp dafa jaayoon lépp jënde ko taalibe. Ni ma ko waxee, waxuma sëñ bi, waaye rakkam yi mbokkul sëñ Tuubaa rek defoo leen woon ay nawle sax. Waaye ñoom it nag noonu lañ ko fonke woon. Sëñ Moussa Ka tënk na ko ca wayoo, buñ ko gisee def ko ne seen maam Jaara, xam ne bu doon góor ëpp leeni daara. Noonu lañ fonke woon soxna Faati. Ñam bokkaloon soxna Ja Ture itam, gannaaw xam nga soxna Ja Ture soxna sëriñ Mbàkke Anta ko jëkka yor taaw bu Maam Mor Anta Sali. Moom fi jógee la ko sëñ Tuubaa donn, am ci soxna Faati Ja, joxaat ko sëñ Mbàkke soxna doomi baayam. Sëñ Mbàkke soxna sëñ Abdul Qaadir moom Maam Balla Isaa ko jur. Ca la am nag rakki soxna Fat Ja yi, sëñ Abdu Ja ak sëñ Ibra Ja ak soxna Xari Ja ak soxna Busa Ja. Ñoom ñëpp seeni njaboot ñu ngi ci conférence bi, ñëw nañ. Soxna Busa Ja moom mi la nga xam ne moo ci gën di gone, moom la soxna sëñ Tuubaa ne woon soxna Faati Busaay sa doom. Soxna Busa mooy mu ne kon mooy sa doom nag, tam bokk ak moom jenn ndey, moo jur njabootam gii ma lim léegi. Sëñ Bachiru Mor moo ciy mag, sëñ Mamor Pakala, sëñ Baara, sëñ Modou, moo tax ñoom ñoo méngoo mbirum soxna Faati. Loolu moo ko indi. Soxna Faati jàng la mu war a jàng ci sëñ Tuubaa, tërbiya woo ca moom ni ma ko waxee léegi. Sëñ bi moom tërbiya xàmmewu ci woon góor ak jigéen. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na sëñ bi aname tërbiya mooy xiifal, liggéey loolu bari, tudd loola Yàlla, jàng loolu xasida, jàng loolu alquran, loolu rek mela woowu rek ci la tërbiya soxna Fat Ja. Gis nga sëñ Bàkki Buso ma ngay melal melaw ku sëñ Tuubaa tërbiya: huwa al ghaythu wal migyaasu rabba qulubuna wa ajsamana wal kullu saafin wa naaimu. Sëñ mu ne laa yaarifuna siwa gishaani masjinihim wa darsi alwaahihim wal xars wal jaladu. Loolu rek la ku yor yarub sëñ Tuubaa, loolu rek. Sëñ Ibrahima Jóob Machar nee na ruhbaanu laylin masabixu zalaami lahum fa subhi wal masi adkaarun wa awraadu yatluuna dëban kitaaballahi thumma lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Sëñ Tuubaa ñi mu yar weesu woon yii rek, fuñ toll ñu ngi jàng alquran, fuñ toll ñu ngi bàggante jàkka jay jullee ko ñëw. Neen loolu mooy yarub merum ñoolu mooy ku yor yarub sëñ Tuubaa. Gis nga Qaadi ma Jaxate Kala dafa amoon ab liggéey bu muy liggéey lu sëñ Tuubaa yebal koy donga, mu leen melal nag melaw melal muy melal dongoy sëñ Tuubaa yooyu ni ñu mel. Ne ñooñu daal boo leen seetlee da nga leen tege yambar ndax seenu melo, seenu yar. Waaye ku ci sëñ bi ne woon joxoon ndigal ne ko dàqal noonu yi, danañu wëlbati suuf si, seenu njàmbar àgg na foofu. Waaye ànd ak loolu lépp dañu boo leen seenee mu ne ñoom ñëpp dañuy moytu lu Yàlla tere. Walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaadihi illa wa huwa atarqa wa axda. Ku ci dajeeg jàmbur bu jigéen dangay gis mu ne jattu loosam ngir ba bëtam bañ a tege ci lu naqar Yàlla. Mu ne foo déggee seeni kàddu rek, seeni baat foo ko déggee ñuy wax rek, dañuy tudd Yàlla, waaye duñ wax lu amul njariñ mukk. Duñu yeexe wenn waxtu julli, Waxuma la farata, waaye naafila duñ jeexi. Wa ma rafa'ul aswaati illa bi dikrihim wa ma axarul awqaati naflan wala farda. Kon nag melaw yarub sëñ Tuubaa ngi noonu la sëñ Ba Jaxate waxoon rek, kon moo fi des kenn ku ne seet boppam ci melo yooyu. Sëñ Ba Jaxate la ma waxoon: murit seetu baa ngi, fabal seetu nag ba xam taq ngas mbon mbonam taqu la, fabal daldi seetu te loo gis faxas, ndegam bëgg nga buur ak ñoñam sopp la. Kon loolu mooy yarub soxna Faati ci jikkoom, ku mënoon a jaamu Yàlla la, ku wayefoon ni ko soxna Maram Jaxate waxe léegi, daanaka ab néegam ci suuf rek la daa toog. Jaamu Yàlla am àggoon na ci, am na ciy sëtam soxna Bintu Mbàkke, xëy na bu ñëwutit ay bokk ma ngi fi. Nee na ba muy gone moom, nee na soxna Faati maam Allah la ko tudde woon, ndax fu mu duggee ci ni fekk muy kàbbar ne allahu akbar, nee na maam Allah la daa wax. Kon loolu firndeel na ak mën a jaamu Yàlla am. Ñi bokkoon ak moom ci kër gi, fu guddi gi sore ñu dégg kàbbaram ya. Soxna Faati alquran it subu la ko sëñ Tuubaa, la ko ci sëñ Tuubaa digaloon, subu muy juróom-ñaari fan ñu la nga wàcc, mosu ko manqué. Nee na sëñ Tuubaa am na bis mu nekk ci moom soxna Faati ci mbooloo mi ba ñu nodd, mu ne bërit ne sëñ bi kat ne woon na mbindeef yi buñ mën a dox mukk sa digg ak borom mbindeef yi. Loolu ci loolu la ko sëñ Tuubaa yaroon. Mu nekk ku bari pas-pas, ku bari pas-pas. Sëñ Tuubaa fonkoon ko lool, seeral ko iraada saadiqa lu jafe. Sëñ Modou Diouf jëti dafa masoon a andil sëñ Tuubaa ñaari bari goy diw, ne ko benn bi soxna Faati Ja laa ko yóbbul. Sëñ bi ne ko innaha muridatun sadiqa. Kenn ci mag ñi, sëñ mu rab sa loolu lañ wax ne moom la, moo daw béggee li soxna Faati ji loolu mu dégg sëñ Tuubaa wax ko, nga xam ne dañ dana ci am mbégte lool. Sëñ bi fonkoon ko lool, fu mu mas a nekk digle ñu defal ko fa kër. Ku ñu wax sëñ Adama Ndiaye, mag mu ko jege woon la, xamoon ko, mu daa wax ak moom. Nee na ma soxna si nee na ko njaareem ba fi sëñ bi ñëwee 1912, dafa wax mag ñi ne leen wutal leen ko foo xam ne bu jumaa ji julli mu man di ca ànd. Boo demee ci njaareem ci wetuk Saalum gi jàkkaarloog jumaa ji mooy kër soxna Faat Ja. Tuubaa gi da ko yebal ci Seex Moustapha bu sëñ baa ngi njaareem, ne ko demal na ko ne la wutal foo xam ne du ma sori këram gii ca Daarul Quddus, sëñ Moustapha ko rëdd foofu la ko sëñ Tuubaa tegoon. Bu ko defee nag mbokk yëpp ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ñëpp foofu lañ ko tegoon. Ku ñu soxna Mati Njaay nettali na ne ndax da ko daa yónni ci sëñ Fall lu bari. Sëñ Fall woo bëkk nag yëpp ne leen saa bàjjan bi fu mu ñëwatee foo mën a nekk na ngeen ma fa fekk, muy ndawal soxna Faat Ja. Loolu di wane nuñ ko fonke woon. Bu ko defee nag ci njaal bennu xilaaf ak Cheikh Abdou Lahad la dellu ci boroomam 1969. Fekk yónnee woon na ci sëñ Abdou Lahad lu ko jiitu, ne ko sëñ bi waxoon na ma ne bu ma ko fekkee nañ ma yóbbu fii ci moom barabu sëñ Tuubaa bi. Sëñ Bass Mor la yónni. Sëñ Abdou Lahad ne ko bu ma fekkee de incha allah fa lañ koy def. Gannaaw bi mu wàccee liggéey, sëñ Bass ñu yëgal ko ko, mu ne nañ ko yóbbu ca, mu joxe ndigal ca armeel ya. Ba lépp ci sëñ Bass waxu ko dara. Ba lépp jàllee nag mu waatal ko nekk da koo fàtte, bu ko fàtte wutoon fii ci sëñ Tuubaa lañ koy def. Waaye teewul gannaaw bi am na mag mu mën a mu Yàlla may, nee na dafa am bis mu gént barab bu bees tàq fii ci barabu sëñ Tuubaa bi. Mu laaj ko ko moom, ñu ne ko soxna Fat Ja, barabu soxna Fat Ja la. Kon mel ne li sëñ Tuubaa bëggoon loolu moom mbirum baatin la, duñ ci sori. 27 ci Shaabaan la dellu ci boromam fii ci këram gi ci Daarul Quddus, ñu denc ko fii ni ma ko waxee léegi. Soxna Maymunatul Kubra mi nga xam ne moom soxna Fat Ja la defoon sëriñam, da ko warloon addiye juróom benn weer yu ne, addiye ju bari, ne da koy royee ca la sëñ Tuubaa daa defal yonent bi salaatu sitte mat xisitte, ndax sëñ soxna Fat Ja la defoon sëriñam. Moo wax ne ma ngi koy way soxna Faatee bintul Xadiimi, te xam naa melaw Cheikh Bamba mooy melaw soxna Faati. Noonu la soxna Maymunatul Kubra tënkee dunduk soxna Faat Ja. Kon daal sëñ Hamza yaag ñi ngi ko bokkal ñëpp, noo ngi leen di jot li cantuk waa kër sër soxna Faati ji gépp. Ñoom ñëpp ñu ngi sant, ànd ak mbégte lool ci jataay bi. Boo ko defee itam waa kër gi àndaale woon nañu teraanga, li ñuy wax rek loo xam ne dañ cay feeñal yéene lañ ci jublu ci wane si xol bu sedd ci bis bi. Turandooy soxna Faat Ja yi itam, turandooy soxna Faati Ja yi àndaale woon nañu benn cadeau, ñoom turandoo yi, ngir feeñal seen yéene ñoom it ci seen bisu turandoo bi, ñëw war koo jébbal njabootu Sëñ Abdou Lahad. Kon soxna Fatim, soxna Faati Ja moom Alaaji Baara Fàllilu, ak soxna Faati Ja moom sëñ Bakki Faajama, ak soxna Faati Gueye, ñu gën ko mii soxna Gueye, nañu ñëw fii joxeel turandoo yi cadeau bi ñuy jébbal waa kër sëñ Abdou Lahad. Kon sa sëñ Saliou Ñang, ma jox la nga gën a leeral loolu. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.